Mooy waxtaan ak benn mag quoi, mu ne ma fekk ñuy waxtaan ci yenn mbindu sëriñ bi. Mu ne ma dinaa la dee benn secret. Ma ne ko waaw. Mu ne ma sëriñ bi ki ñu yóbbu. Ki ñu yóbbu, ki tubaab bi yóbbu.
Waaw.
Ak ki ñëw doon bind bind yu mujj yi ak sëriñ bi duñ benn. Mu ne ma defal attention. Mu ne ma xoolal sëriñ bi. Li may wax nag waxuma ko pour sama bopp, mais juste li ma wax rek.
Non.
Mu ne ma
Mais xanaa kon da nga ma bëgg wax ni ñi nga xamante ni ñoo nekkoon ak Cheikh Ahmadou Bamba ba keroog ñu koy yóbbu, xamee wuñu kanamam.
Mais boo xoolee sëñ bi mu ñëwee recevoir wul kenn de, jusqu'à ba muy génn àdduna recevoir wul kenn, parce que résidence surveillée la génn àdduna. Te ki ma lay wax nii mag la te kilifa la si biir kër gi. Mu ne ma sëñ bi kañ yóbbu ba mu demee ñëwaatul, dafa génn àdduna foofu. Mais kañ ñu indi.
Non, sa waay, daj bi daal li nga wax nii mënul nekk waaye.
Non, xaar rek, man du samay wax, damay expliquer rek.
Ñu ngi sàkk ci yow nga abonné ci chaîne bi. Fekk abonné ko da nga aimé vidéo bi, dana waral liggéey bi gën a yaatu. Ca ngeen jëf.
Waaw, damay laaj ci mbirum zahir, waxuma mbirum baatin. Mbirum baatin dama ko jëlle, waaye mbirum zahir rek, bu fekkoon kañ yóbbu woon dellusiwut, loolu mooy ay firnde yi, maanaam firnde yi du jeex, firnde yi ñu ci am du jeex, du xaaj. Waaye ñii dañuy dox ci xel yi nit ñi, xeeti jaxase yi, xeeti ak xeeti fen yi, naan benn kilifa moom wax nangam ak nangam ci seen biir. Day fen rek, du mës a génn ne la kilifa sàngam moom ko wax. Dañuy dox ci kaw ni xel, ci xel nit ñi rek, amul fenn, ñoom xam nañ ko. Bu fekkoon kañ yóbbu woon dellusiwut, dina laajte Sëñ Siré Lo, dina ko laajte. Kon ki ñu indiwaat kan lan moo ko xamal Sëñ Siré Lo ne ko Siré foo may dalal Sëñ Tuubaa? Kii nee na ñu ko waxtee Sëñ Siré Lo nee na kàddu googu moo ma dàqal sax àjjana. Siré foo may dalal. Bu fekkoon kañ yóbbu woon dellusiwut, dina ñëw laajte ay doomam. Bu fekkoon kañ yóbbu woon dellusiwut, dina laajte Maam Cheikh Anta ci biir, Maam Cheikh Anta ci biir bato bi bi mu nekkee ci bato bi, laajte Maam Cheikh Anta avant muy wàcc ci bato bi, laajte ne Maam Cheikh Anta, Maam Cheikh Anta dugg ci biir fekk ko fa. Bu fekkoon kañ yóbbu woon dellusiwut, dina xam Maam Cheikh Anta bu koy laajte. Firnde yi ñu ci am du jeex, du xaaj. Bu fekkoon kañ yóbbu woon dellusiwut, dana tubaab bi danañ ko tegaat tuuma boo jàppaat ko ba yóbbuwaat ko, ndax ñaari yoon lañ ko jàpp yóbbu ko bu mujj bi. Firnde yi ci am du jeex, du xaaj. Ñii dañoo mën a fen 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 ba nga xam ne man daal wahabis yi jaaxal nañu. Seet fen yoo xam ne da leer nañu ne lii ngay wax nii ay fen la, ñi lay déglu xam nañu da ngay fen.
Ñu ngi sàkk ci yow nga abonné ci chaîne bi.
Xaqiiqa moom amut, ay nax dong la. Suñ ñu bëggee nax lañ ñu indil baatu xaqiiqa, moom la ñu wooyee la logique. Loolu amul.
Salaamaaleykum wa rahmatullah. Ah, tey dañoo bëgg a ñëw jubbanti kii ñuy wax Sëñ Omar. Sëñ Omar kooku mooy Sëñ Omar Sall. Omar Sall njàngam soriwut. Sëñ Omar mii njàngam soriwut, dafa war a noppi. Xam nañ ñi daal wax ji muy wax, ñu bari ñu koy déglu, mi ngi leen di sànk. Li mu wax nag mooy xaqiiqa amul ci diine la wax, ne xaqiiqa bi ñu bëggee nax lañ ñu ko indil ba pare ne mooy la logique. Loolu doy na war. Dañuy njëkk ñëw jubbanti ko ci xaqiiqa gi mu jël tuddee ko la logique. La logique ak xaqiiqa bokkul, Sëñ Omar. La logique mooy mantiq, xaqiiqa leneen la, leneen la. Léegi dañuy dem ci muhaddis bu mag bu ñuy wax Aboubacar ibnu Abi Shayba. Aboubacar ibnu Abi Shayba ci almusannafam boobu mu wax ñu ndax Yonent bi sallallahu alayhi wasallam jàngale na xaqiiqa wala déet. Sunna taqriri ya xam nañ ko, mooy lu nit def mu ni ko noonu la. Bu ñu demee ci almusannaf ibnu Abi Shayba, xaaju 17, juzu 17, te mooy tome numéro 17, page 51, xadis numéro 32443. Daañu fekk mu wax ni: xadasana Yazid ibnu Harun qaala axbarana Abu Mi'shar Muhammad ibnu Salih al Ansari, mu ni anna Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam laqiya Awf ibn Malik fa qaala: kayfa asbaxta ya Awf ibn Malik? Qaala: asbaxtu muminan xaqa. Qaala Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam: inna li kulli qawlin xaqiqa, fama xaqiqatu zalik? Fa qaala: ya rasulallahi, lam azma nafsi an dunya Lam azlif nafsi an dunya, ashartu layli wa azmatu hawaajiri, walakinni wa ka anni anzuru ila arshi rabbi wa ka anni anzuru ila ahli aljannati yatazawaruna fiha wa ka anni anzuru ila ahli nnar yatadaghawna fiha. Fa qala rasulullah sallallahu alayhi wa sallam: arafta falzam. Dafa nettali ne ku ñuy wax Haarun moo nettali jële ci kooku ñuy wax Abu Ma'shar Muhammad ibnu Salih al Ansari. Ibnu Salih al Ansari moomu nettali ne Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dafa tase woon ak ku ñuy wax Awf ibnu Malik, nekkoon: naka nga def, naka suba si, naka nga xëyee? Mu ne ko: xëy naa doon jullit bu dëggu. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne ko: wax ju ne am na xaqiiqa. Lan mooy xaqiiqa li nga wax? Mu ni ko: damaa xëy soril sama bakkan àdduna, soril sama bakkan àdduna, foog guddi gi mooy fanaanee julli, mar sama bëccëg yi mooy woor. Mu mel ni maa ngi janook waa arash, mu mel ni maa ngi gis waa àjjana ñuy seetante ca aljanna, waaye mu mel ni maa ngi gis waa sawara ñuy mettit lu ànd xiif gu metti. Indi salaa salaam ne ko: arafta falzam, li ngay wax am nga irfaan. Arafta falzam, li nga wax xam nga ko, kon na nga takkoog moom, na nga takkoog moom. Kokoy ci musannaf al musannaf ibnu Abu Shayba bu ibnu Abi Shayba. Naka noonu boo demee ci téeréem boobu ñuy wax al iman, téeréem boobu ñuy wax al iman, moom ibnu Abi Shayba, di nga fekk mu nettaliwaat beneen xadis boo xam ni riwaaye bi mi ngi dikk ci ku ñuy wax Xaaris ibnu Nu'man al Ansari. Xaaris ibnu Nu'man al Ansari, ci moom la dikkee, ci moom la dikkee. Na mu dikkee nag, boo demee ci xadis numéro ci al iman, xadis numéro 115, indi na ne Yonent bi sallallahu alayhi wasallam moo wax ni: kayfa asbaxta yaa Xaaris? Qaala: asbaxtu muminan. Qaala: inna li kulli xaqin xaqiqa. Qaala: asbaxtu qad azaftu nafsi an dunya wa ashartu layli wa azmatu nahaari wa ka anni anzuru ila ahli aljannati wa ka anni anzuru ila arshi rabbi qad ubriza lil xisaab wa ka anni anzuru ila ahli aljannati yatazawaruna fi ljanna wa ka anni asma'u awaa ahli nnaar. Qaala fa qaala lahu abdun nawwara allahu qalba aw arafta falzam. Comme riwaaya bi ni mu dikkee, Yonent sallallahu alayhi wasallam tase ku ñu wax Xaaris, ne ko: naka nga xëy? Mun ko: xëy naa doon jullit bu dëggu. Yonent sallallahu alayhi wasallam ne ko: dëgg gu ne am na xaqiiqa, dëgg gu nekk am na xaqiiqa. Kon li nga wax, lan mooy xaqiiqa bi? Mun ko: xëy naa doon koo xam ni sama bakkan dama ko soril àdduna, mel ni maa ngi gis aras, mel ni maa ngi gis àjjana, mel ni maa ngi gis aras isaab bi, mel ni maa ngi janoog àjjana, maa ngi janoog sawara, mel ni maa ngi dégg waa sawara ñu ngi leen di mbugal. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam ne ku bëgg a gis jaam boo xam ne sunu borom leeral na xolam, na xool kii. Ne ko li ñuy wax infaan mu ci yow, kon na nga taxaw moom. Kon sëñ Amar, ñaari xadis yaa ngi noonu, ñu xool naka ngay def ak moom. Dinañ ñëwaat beneen vidéo leeral borom xam-xam yi nga xam ne ñoo wéral xadis bi ak même sa sëriñ Ibnul Qayyim al Jawzi ana lan la wax ci xaqiqa. Kon ku xamul, li gën ci li nga war a def mooy nga jàng bala ngay wax wala nga noppi, nga jàng bala ngay wax wala nga noppi. Salaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Jërë ngeen jëf, loolu la ñu indiwoon tey.